Jigéen ñaa ngi souffrir, jigéen ñaa ngi nekk ak góor ñoo xam ni jariñuñ leen tus te mënuñoo tas, parce que li ci góor du ci jigéen. Jigéen pour mu am njaboot changer dafa gàtt. Koo takk 5 ans, na mu meloon avant 5 ans yi ak ni mu mel léegi day am différence. Te yow góor doo changer. Bu la neexee bis bu nekk nga am jabar ju bees. Or que moom bu sëyee ci kër 5 ans mbaa 10 ans dafay changer, dana am njaboot, déplacé wu dootu ko yomb. Waaw, kooku noo war a mel ak moom? Ki nga xam ni yaa ko jële kër ndeyam ak baayam, mu bàyyi ñépp, te tey bu doon seeti ndeyam ak baayam bu la tàgguwul du dem. Yàlla melal ko ni mu ko melal, ñu jël la yow góor dénk la ko,